Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxturun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen bal aq, di leen balu aq, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Waaw, mbokk yi, nañ leen déglu. Waaw, nañ leen déglu Alpha Ba. Waaw, lim doon toog bërki, xaw ma démb la, xaw ma bërki démb, di ko ñaxtu ci affaire Masseck Sarr bi.
Tëjë ko tijji. Ndey Joom, ba ngeen ko fi tëjee, wallahi da ngeen koo defaral. Wa rabbil kaaba, da ngeen koo defaral. Da ngeen ko tëj di jubilé 3 weer mu génn. Wallahi ay mbokk yu am xol yu yaatu, amul luñ ko defarul, amul luñ ko defaralul. Maanaam changé ngeen dundam te yëgoo leen ko ci benn instant.
Mbokk yi, gis ngeen Alpha. Alpha ma nga fa mu nekk fi mu toll nii. Su problème amee, fa mu nekk lay toog di gën a aggraver situation. Ndey Jom, Ndey Jom kay xam nañ ni dafa defaru, ndax lam doon def fi mu toll nii, lam waxoon bañ tëj ko, ñemewu koo waxaat. Lam waxoon bañ tëj ko, wallahi ñemewu koo waxaat. Te bu fekkee ñeme na koo waxaat, na tourné waat dem wax ko. Dina defaru, defaru par la force. Maanaam ku yaradi ko ci mbedd mi, buñ la dugalee fële, boo yeewoo da nga naan cocc. Day defaru, day defaru par la force. Nga naan da ngeen koo defar te yëgu leen ko, ak ñoo xam ni defar nañ ko. Parce que buñ ko jël woon dugal ko ci kaso bee, réglé gii mu réglé ak nemmaaral gii mu nemmaaral, du ko def, du ko def. Alpha, bàyyil naafeq, bàyyil naafeq. Yow fee nga nekk, yow nga nekk, booy yi nekk fii nga tayle leen, ñu jël leen comme bouclier, jël leen comme bouclier. Nga bëgg a taxaw maanaam fële na leen di xawee ko, di ŋaawee ko, lu ne nga koy def. Làmmiñ bu rëy dong nga am, làmmiñ bu rëy képp nga am. Te pourtant yow yaa jiite booy yi de, mais ba léegi yow ñeme woo teg sa tànk fii Sénégal ni maa ngi fii nii Sénégal, parce que xam nga li la ciy fekk. Alpha, bàyyi sa caaxaan yi.
Te yéen a ko def, yéen a ko may, parce que amaana loolu bu amul woon kenn du ko gëstu. Mais da ngeen tax yéen après nit ñi commencé ko gëstu ba ñenn ñi yéene ko ba tey am na lu bari loo xam ne yéen ngeen ko defaral te yëgoo leen ko. Wallahi da ngeen defar dundam te yëgoo leen ko. Gis nga Masseck mi, wallahi noonu lay demee, dundam ngeen di defaraat rek te yëgoo leen ko. Wa rabbil kaaba.
Sëñ bi fee moom, ku fa dugg boo génnee moom da nga naan cocc. Yaru ngay def, yaru ngay def. Masseck Sarr, mais bu demee ba ñëw, bu demee ba ñëw, xawma luy xew, mais bu demee ba ñëw, wallahi dina yem. Kooku man maa taxaw fii garanti ko, dina yem. Waxi reewande mi ak waxi xamadeem yi, wallahi dina dañ. Kooku man maa la ko wax. Force kay day defaru, force. Waaw, force. Ñun loolu lañ ci jublu de, loolu lañ ci jublu. Bëgguñu ko gën a yàq de, dañ ko bëgg a gën a defar, mu xam maanaam boppam moom mooy kan, mu réglé. Kaso ba ku fa dugg yaru.
Di ngeen defaraat dundam te yëgoo leen ko, te dina génnaat toogaat fii, mënoo leen ko dara, parce que tëj mënul wéy. Koo leen tëj dina génn. Koy tëj, après day génn. Léegi bu génnee, ban loi moo ko daan bul wax?
Déedéet, déedéet. Yàlla suñ borom, gémmiñ gu mu sàkk moom may la nga wax, kenn du la tee wax, waaye dañ lay tànnal la ngay wax. Loolu force la, dañ lay tànnal la ngay wax. Kenn du ko tere mu wax, kenn du ko tere mu wax, mais waxi reewandeem gi ak waxi xamadeem gi ak ñi mel ni yow, seeni gémmiñ di ngeen ko tëj par la force ci wax jooju noonu. Kenn du ko tànnal nag lu muy wax de, kenn du ko ko tànnal, waaye dina yaru, maanaam xam maanaam fu muy teg tànkam ak xam lan la war a wax ak lan la war ta wax. Mag nag boo demee bañ lay tànnal la ngay war a wax ak loo war ta wax, xam nga ni war nañoo xoolaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp. Dina génn de, kenn du ko tere mu wax, mais moom ci yar ak i teggin rek, par la force, loolu kenn mënu ci dara.
Bu génnee da nga ko mën a téye? Mënoo leen ko téye. Comme fekkee loolu moo tax ngeen di def li ngeen def, c'est peine perdue. Wallahi wa rabbil kaaba, damay xëy di jël ay mbind sëriñ di ko leeral, loolu du ma ci dellu ginnaaw.
Alpha, ban bind sëriñ, ban bind sëriñ nga fiy leeral? Ban bind? Da nga naan kay fenal sëriñ si, damay jël mbind sëriñ si di leen fenal. Waaw, ndax yaa fi àndoon ak sa mbaboor daal ni Sëñ Tuubaa moom moo wax ni ruu jaam ñaa ngi ci loxoom, te loolu du dëgg, Sëñ Tuubaa wax ko.
Yaa fi toogoon daan ni Yàlla suñ borom maanaam moom moo Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla suñ borom may na ko ñàkk a wooram gën a kawe kooram, te loolu Sëñ Tuubaa wax ko. Kon kay da nga naan da ngay fenal mag ñi, da ngay fenal sëriñ si, mais dajjoo seeni mbind. Bàyyil naa féq, maanaam da ngay wax wax ji mu leer, nga ni dama maanaam dinaa continuer di fenal sëriñ si ngay wax. Loolu il faut que maanaam nit ñi xam ko mu leer nañ. Yow dajji woo leeraloo, da ngay fenal. Fenal ay doomu aadama ngay def, waaye kuy fenal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, soo fenalee maanaam ab nitu Yàlla man kooku moom jaratu la wax. Dajji woo ay bind de, dajji woo ay bind, da ngay fenal doomu aadama. Kooku dafa war a leer, ñëpp xam ko, loolu nay leer.
Dinaa ko wax nag nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a jaadoo.
Soo ko doon wax ni mu gën a rafetee ak ni mu gën a jaadoo, doo toog ci sab live ànd ak ay mag yi jëm ñoo xam ne ñii seeni sikkim dañ koo fuddan, ñii bejjaaw ba weex tal, ak gone yoo xamante ne si fettaguñ sax ci xottu nen, nga dajale leen ci live wax seeni wax ba pare naan ñoo tey. Bu fekkoon ci yar ak ci teggin nga koy def, doo jël bind yoo xam ne dara xamoo ko ci ba pare di ca wax lu la neex, loo xam ne dara wóoru la ci. Bu fekkoon ci dëgg rek maanaam ngay dox, bu boobaa maanaam doo jël bind jàmbur di jël bind yi naan sëriñ diw moo wax lii wala sëriñ diw moo wax lii wala yonente bi moom moo wax lii sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla suñu borom moo wax lii te dara du ci dëgg. Waxoo ko ci yar ak teggin de, ci ak xamadi akuk reewande ci nga ko teg ak képp koo xamante ni si nag dafa ànd ak yow ci mbir yooyu noonu. Loolu dafa war a leer.
Saaga moom doo leen ko dégg sama làmmiñ. Waaw, daj yi ngeen tuddee saaga balaa.
Li ngeen di def moo gën a garaaw saaga. Li ngeen di def moom moo gën a garaaw saaga. Muy tuumaal doomu aadama moom moo gën a garaaw saaga 10,000 yoon. Muy wax ci loo xamante ne si du dëgg, loolu moo gën a garaaw saaga 10,000 yoon, muy ay fen. Te bul fàtte ni toog nga fi maanaam jël toog daa di waat ci Yàlla, daa di waat ci Yàlla ni dañ laa nettali ab mbir, waat ci Yàlla ni dañ la koo nettali. Te nga ne ab jullit nga, nit moom moo ñëw nettali rek nga gëm, te lam la nettali maanaam leer la ne loolu yow du dëgg. Yaa fi toog daan ni mbind Serigne Touba yi du alxuraan du sunna, te alxuraan génnul, du alxuraan du sunna, te alxuraan bu ñu ko waxee weesuwul maanaam saar yi nekk ci suratul Baqara, sunna bu ñu ko waxee weesuwul xadiis, te boo demee ci mbind Serigne Touba di nga ko fekk alxuraan, di nga ko fekk xadiis. Loolu moom moo gën a garaaw alfa ba saaga, looloo gën a garaaw, maanaam fen moo gën a garaaw saaga. Waaw, wala loolu xamoo ko.
Daaj ji seeni sëriñ muy leer, loolu ngeen tuddee ay saaga. Parce que yii ngeen di def nii, yii doo leen ci gagné. Benn, fay ngeen procureur, fay ngeen ay journaliste, dem ngeen ci média yi, jox nga leen xaalis, te journaliste balaa mu lay fenal faa nga jox ko xaalis.
Déggal dégg moom ngay moom temps bi lu mu xat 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 xat, bu nekkoon ay tiers sax fen dina dugg fen, bu nekkoon ay tiers sax gis nga fen dina dugg. Yéen maanaam lii ngeen baaxoo lii, lu temps bi gàtt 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 il faut que nga dugal ci fen. Léegi kan moo fay procureur ak kan moo fay journaliste ak kan moo fay ku leen di fenal? Allahu akbar. Yéen bu ngeen gis wahabiya bu wax ba pare te fenul, mus ngeen koo gis? Yéen kay li ngeen war a ñaan Yàlla kay mooy Yàlla dimbali leen ngeen bàyyi fen. Yéen loolu dong ngeen war a te ngeen dem ngeen lijjanti ci 350 000 Masseck Sarr yi, dem da ngeen ko ci wutal avocat. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Ca mbirum Umar Sall lay tàmbalee, jamono jëm amee problème ak justice, gars yi ni dafa taxaw ci minbar daan ni Allah Allah bi moom moo tax ñu tëj ko. Bu doon Allah Allah bi kese moom moo tax ñu tëj ko, boobaa bu ñu ko yóbbee porté ko plainte, gars yi dañu ko fay téye. Te da ngeen a xamul ni gars yi képp kuñ plainte dinañ dajale plainte yi ba plainte yi bari. Waaw, benn mbir moom mooy tëb rek ñu jël la yóbbu la. Des fois nag ndeysaan gars yi naan ndax lii jar naa yóbbu nit wala lii jar naa yóbbu nit. Benn ci Omar Sall bañ koy yóbbu dañ faa fekk lu gën a garaaw, muy tuuma yam tuumaaloon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Seen ndaw sii nii di Ndey Jom bañ koy yóbbu moom tamit dafa jaaree ci saaga bam saaga rek, mais dañ koo jël moom it yóbbu ko, ñu fekkaat fa yu gën a garaaw saaga yam saaga woon. Masseck Sarr kazalika daf faa fekk maanaam audio yu gën a gën a gën a garaaw. Te li gën a yéeme mooy mën naa leen cee wax yenn rek, yenn rek mën naa leen ko cee wax. Masseck Sarr jël na fi ay mbind jàmbur, ay mbind jàmbur laa la wax de, tëkkale ko ak ay ginnaaw kër, tëkkale ko ak ay ginnaaw kër, daan ni ko yow de sa bindu sëriñ bii soo ko yóbbu woon ci boroom xam-xam yi ay ginnaaw kër ay neefere lay xeeñ. Masseck Sarr nee na université Touba bii donte ne ñi ngi fay jàngale alxuraan waaye dañ cay boole ak bokkaale.
Bu ngeen demee ngeen laaj ko ma xam moom mu ko wax wala waxu ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii boo toogoon tey jii di ko lim fii nii tey, Masseck Sarr lu ñaaw lu ne wax na ko, lu ñaaw lu ne wax na ko tey di maanaam ce qui m'étonne, maanaam li ma gën a jaaxal mooy moom njàngam soriwul, njàngam soriwul. Ba ci yow mii nii, yow Alpha Ba, yow mi leen jiite, yow mii dara xamoo ko ci mbindu sëriñ si, ndax toog nga fii benn bayit, benn bayitu xasida rek mënoo ko liir. Benn bayit laa la wax mu tëla pour nga liir ko. Wajal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi rek mënoo koo liir, nga ne da ngay daj ay bind Sëriñ Tuubaa. Bàyyi leen seen caaxaan yi ak naafiq, bàyyi leen seen caaxaan yi ak naafiq. Yow mii maanaam cëpp Sénégal, nit ñi xam ne yaa ngi Sénégal, xam nga ni moo la tey dugg ca kaso bee, nga jël booy yi maanaam def leen comme bouclier, di leen tayle. Ñenn ñi ñu leen di jàpp ci marché yi, di leen dóor, di leen tëcc ba leen di dicc ay banc. Ñeneen ñu leen di jàpp maanaam di leen porter plainte, di leen yóbbu, di leen indi. Yow nga toog fi nga toog di garaaw garaawlu. Xoolal li gën a garaaw, mu naan bu pare waatee day continuer waat. Masseck Sarr la bis bu amee jom, xaw ma dinañ ko tëjam duñ ko tëj, waaye bis bu amee jom bu génne ci loxo justice yi, non dina yaru de. Geenam dina ko lem te toog, geenam dina ko lem te toog. Te képp ku yor pas-pas bi mu yor di nga lem sa geen toog. Yéen nag nekk leen Europe, dee leen wax lu leen neex, dee leen def lu leen neex. Waaw, lu të xam rek daa yàggul. Tôt ou tard, tôt ou tard, li ñu naan tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàggum yàggum dinañ tase. Waaw, boo yi ngay influencé di leen wax loo wax wax ju ñaaw. Te Mor Kébé waxoon na ko fi de, Mor Kébé waxoon na ko fi, nekk ca Europe, jël booy yi nekk fii maanaam di leen influencé ci loo xam ne ñuy wax rek di xawee ko rek, yaakaar ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Ngeen jël booy yi def leen comme ay bouclier, luy dal rek seen kaw lay dal, luy dal rek seen kaw lay dal. Loolu gaa sax dafa loolu sax baaxul. Kii ci mujj rek maanaam nekk père de famille, ci sa wax, ci say wax yow nee nga day taaba taaba, nga jël ko maanaam dugal ko ci guuta gi. Xoolal loolu, xamoom ba xam fameem rek lay dundal, xamoom ba xam am na ñeneen ñu muy dundal, nga dagg loolu. Ah, ci yoo xamante ne si leer na leen maanaam du dëgg. Gis nga ñii li ñuy wax yëpp maanaam dara du ci dëgg, du dëgg. Waaw, du dëgg. Bañ na ko ba docteur Ahmed Lo mi toogal boppam ni Sëñ Tuubaa ci alxuraan ak sunna la nekkoon. Ci ñeneen képp ku fi nekk suufiyaan nag ci alxuraan ak sunna nga newoon, ndax pas-pas bi Sëñ Tuubaa yoroon moom nga yor. Yéen ngeen tourné maanaam détourné wax jooju noonu, continué ci seen wax, wax ju ñaaw ju ne ngeen jël ko di ko wax, ngeen yaakaar ne loolu di ngeen ci génn. Waaye yéen a ngi nax seen bopp, waay wallaahi yéen a ngi nax seen bopp. Jamono ji moom réglé rek, justice mi ngi fi, justice moom fi mu toll nii mi ngi fi. Waaw, li tëë xam nag daa yàggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.